Caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin tey altine 26 ci weeru juillet atum 2021. Xibaar yi ci kàllaamay wolof ak El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar li ci gën a fës, borom fuur yi di tàmbale lakk tey mburu mu ni jaay 40 dërëm, li dogal boo xam te ne nguur gi àndu ci, tax ba ñoom borom fuur yi ne bañ ñu si dem ci grève. Ay xale taalibe doon jëm rëcc ci seen daara ca Touba, ñaax si ñoom jëlañ ci gaañu gaañu, am na sax ñu si jot rëcc, kenn gisu leen. Nit dañ tojoon seen i kër ca Tiwaawoon Pël la wéy di yëglu, ñuy sàkku nguur gi fay leen ndàmpaay yi mu leen warloog ñoom, naka noonu tam jox leen terrain yi mu leen digoon. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéenekaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sudu nañ ci ay faram fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbirum mburu mi. Ñi nga xam te ne boulanger yi ñoom nag tey jii daal nañuy tàmbali di lakk xeetu mburu bu bees boo xam te 40 dërëm lañ koy jaayee. Dogal boobu nag nguur gi àndu ci, naka nan tam kuréel yi aar way jëfandiku yi, waaye boulanger yi nee na ñoom duñ ci dellu gannaaw benn yoon, bañ ñu sax dem ba tëj seen i fiir bañ a lakk mburu. Omar Mbow.
Format bu bees mburu mi bi war a jar 40 soxal na lool boulanger yi. Njiitu fédération nationale ba ak ñi mu àndal ne dinañ ko teg ci rayon yi altine bi. Seeni yoon nekkatul ci gouvernement bi nangu ko am déet. Amadou Gaye.
Xool taxawaayu administration bi nan lañ taxawee. Bu dee jàmm la ñuy wut, grève du am, mais bu dee ay la ñuy wut, ay moom danañ def grève, tëj suñuy four, ñoo ko moom, kenn jënd luñu ko, ñooy fay suñuy grève. Donc loolu moom amuñ sax sikk sàkk. Boulanger yi pare nañu pour loolu. Ñu bëri sax grève lañ gën a bëgg fi mu toll nii. Donc il suffit que lu ndaw déclenché ko rek.
Après grève bi nga ne lan mooy nekk?
Après am na beneen plan d'action bu gën a.
Bu mel nan, bu mel nan, bu mel nan?
Non, boobu moom incha Allah dañ ko wax bu ñu defee réunion fekk mardi ou mercredi.
Amadou Gaye di xamle ne bu fekkente ne ñoom dañoo jël dogal ngir rek yokk mburu mi, dafa fekk ñoom boulanger yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu rëy, maanaam amuñ ci dara.
Maanaam dañ ni mburu fanweer bi dañ ni ko dañ ko def obligatoirement. D'accord nañ ci loolu de, waaye kenn waxul ñaata nga fi def, parce que kenn jënduluñu suñu farine, kenn jënduluñu suñu gasoil. Moo tax ñu ni kon boulanger yi nekk ngeen ci jafe-jafe te mun ngeen yokk mburu mi. Kon nag leneen yoon may mooy ngeen liggéey mburu 200 bi ak mburu 100 francs bi na gën a bëri seen liggéey bi pour ñu mën a am rentabilité, parce que industrie lañu, il faut ñu am lu ñuy wax rentabilité, maanaam am protocole boobu, parce que bu ñu amee génne jafe-jafe yi dinañ mën a respecter alimentation bi ni mu waree. Loolu dong la ñuy wax. Yoon lañ nekk, jalgati yoon, yoon mooñ ko may.
Wax ji kon buur na, boulanger yi noppi nañ ngir rek jàmmarloog gouvernement bi bu fekkente ne nangul seeni proposition bi di defar format bu bees mburu bi te mu war a jar 40 dërëm.
Omar Mbow wax ci nit ñi ñu tëjoon seen kër ca Tiwaawoon Pël, dem na toogaanu ñaxtu la ñu amal ngir bëgg ci kilifa yi ñu daal di sàmmonteeg seen i diggee jëm nag ci fay leen seen ndàmpaay bu mat sëkk, waaye itam jox leen terrain yoo xam ne leen ko diggoon di 20 hectares yoo xam président de la République moo leen ko diggoon ngir ñu yóbbu leen fa, ba léegi gis ñu ci dara. Sadio Sané bokk ci nit ñooñu tëj seen kër ca Tiwaawoon Pël, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Suuf si daf ñu lew, nañu jox suñu impense. État moo ñu jox 20 hectares yi te ñu nañ ko fas yéene dëkkee, incha Allahu rabbi, si Yàlla àndee si jàmm ak salaam. Bugguñu dara takk nag, dañuy ñaan Yàlla ñu dëkkee ko si jàmm ak salaam, ndax état moo ñu ko jox si jàmm ak salaam. Ginnaaw bu ñu ko moomee, ñun ñu tojal ñu, ñu terrassé ko. Encore une fois, fii ñoo ko terrassé ba mu mel nii. Ay din ñoo fi nekkoon. Boo fi ñëwee sax, bu ñu la nee jëlee fi, doo ko jël. Donc tey mu ñu toog dëkk ay projet war a jàll fii, ñu ne fii néew ju doole war ñu fi dëkk. Loolu du dëgg, du yoon. Amul Sénégalais bu ci kaw, amul Sénégal bu ci suuf, ñoo fi yem képp. Donc loolu leer la. Donc son excellence, yow la ñuy waxal, ñu yow la ñuy fal, waxuñu ak ki mu mun a doon, yow la ñuy waxal. Mais képp koo xamante tey nga suñu dossier, na nga ci def lu gaaw. Monsieur Mame Boye Diao, ñu ngi lay woo. Suñu avenant joxuñu ko. Wax dee ànd ak jëf, joxuñu suñu avenant, ndax yow toog nga télé wax kanam sénégalais yëpp, victime Tivaouane Peulh jox nañu leen 20 hectares. Ñun état xam nañ ne 20 hectares yi doy leen, mais dañuy seeta feneen yeneen 20 hectares. Loolu yaa ko wax. Mais ginnaaw loolu, li nga xam ne moom mooy avenant bi mu ngi sa loxo, yaa ko war a signé, signé ko ngir Yàlla.
Mu nekkoon Sadio Sané doon wax ci turu nit ñi ñu tëj seen kër ca Tivaouane Peulh. Wax ci ñeneen nit ñi ñaxtu di askanu Bari Sine, di dëkk bu nekk ci commune bu Ngayokhème ca diwaanu Fatick. Ñoom nag leneen daf mel ni seen dëkk boobu bokkul ci Sénégal, ndaxte dara amuñu ko. Aminata Goudiaby.
Village la boo xam ni ci commune bu Ngayokhème la bokk, te nee ñu bokk na ci gën a rëy, gën a itam peuplé. Bari Sine daanaka dara amu fa buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk. Nee ñu benn école élémentaire boo xam ne daanaka taxul ñuy wax moom moo fa nekk, te itam benn bërëbu fajukaay amu fa. Abdoulaye Tine, Bari Sine la dëkk.
Nous n'avons qu'une seule école élémentaire qui n'est pas clôturée. Nous n'avons pas de case de santé, de poste de santé.
Marie Thiaw nag, ñàkkum bërëbu fajukaay boobu mës na ko indil ay loraange yu mat sëkk.
Omb naa fi am 9 mois ñu ma yóbbu. Bañ ma yóbbu, naaj bi daa tàng jër, ay 3 heures yooyu lañ ma yeb ci saret di ma yóbbu. Tàngoor gi metti, peeru metti boo xam ne dèjà yoon yi baaxul. Ñoom ma dem ba si yoon bi laa amee doom. Bi ma amee doom, doom ji daa mujj dellu. Coono gi ma sonn si yoon gi, yoon yu metti yi, loolu moo ko waral.
Bari Sine nag village la bu sore te itam bu enclavé, maanaam bu ruqee naqaree dem. Ña fa dëkk nag bëgg ñu defar leen ay yoon yoo xam ni mën nañ ci aw.
Am na yoon woo xamante ne dafa jógee Bambey ñëw fii, mi ngi toll si 26 kilomètre. Loolu nag bu ko defaree day jàll Baari, Njëlit, Battal, Seeseen, Ndaalaan, daal di jàll ba fa la ñuy wax fii seen Mbadaan. Yoon woowu yoonu mag la, bu nawet jotee kenn du mën a dem fenn.
Ñàkkum courant itam bokk na ci li nga xam ni metti na leen, te moo ne day ñoom nee ñu seen village boobu mbay ak itam sàmm la ñuy gën a def ci wàllu activité.
Électrification bi nga xam ne président waxoon na ko ci PUDC, dëkk yi ñi nga xam ne ñoo ñu gën a sës, muy Ngoonin ak Ndok ak Ngangarlam, am nañ courant, te Baari gi nga xam ne mooy Baari Sine amul courant.
Li nga xam ne nag moom mooy jafe-jafe ci seen village, ñi ngi ko doon xamle ci benn marche pacifique bu ñu fa doon amal. Jigéen ña fa dëkkee nag profito ci ngir wax ñoom itam jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am ngir rek jot ci ndox mu sell. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
7 minute moo tegu ci 8 heures. Way ci xibaar yi, wax ci mbirum faat gi ñu faat douanier bi di Léon Yuga Faye ca Rosso Sénégal. Ki nga xam te ne nag moom lañ ci teg loxo, jot na moo def mbir mi. Moom nag garde à vue am ni ngi koy wëyal. Alxamis ba léegi kon lañ ko téye. Mu nekk koo xam te ne gardien la woon ca poste douane bu Rosso Sénégal. Enquête bi nag ñi ngi koy wëyal ànd ceeg police scientifique. Meneen nu mbir di mbirum lakk gi ñu lakkoon ay table banc ak i kër jàngalekat ca Jamweli nekk ca diwaanu Vélingara. Gendarmerie nag am na ñaari ndaw dëkk ba yoo xam teg na leen loxo, ñeneen ñi ñi ngi leen di wër. Ñoom ndaw ñooñu nag dañoo bëggoon baal, ñu tere leen ko, ñu mer nag daal di dem taal ay table banc, naka noonu tam taal fi jàngalekat yi dëkk foofu ca Jamweli. Abdoulaye Diallo.
Ñuy wéyal seeni enquête ci mbirum ndaw yu Jamweli di dëkk kaw bu goxu Nemataba biir département bu Vélingara. Élément gendarmerie yi di amal bile enquête ñoo teg loxo ci kaw ñaari ndaw yu dëkk boobu. Yile ndaw yi ñu jàpp dañu doon ay ndongoy dara ca lycée Chérif Samsidine Aïdara bu Vélingara. Ñoo ngi leen dencagum ca gendarmerie. Yeneen ndaw yi ñoom dañoo daal di daw, kenn gisagu leen, waaye gendarme yaa ngi leen di wër. Fàttali ne dañuy topp yile ndaw ginnaaw bi ñu làkkee ay table banc yu dara bu ndaw bu seeni dëkk ak ñu làkk benn néeg bi ñu jagleel jàngalekat ya ca boobee daara. Ñoo ngi amal ñaawteef yi ni mel ginnaaw bi ñu leen teree amal ab baal ca biir daara bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Bateau bu marine nationale bi di fexlu teg loxo ay nit ñoo xam te ne ñoo bëggoon mbëkki. Loolu nag mi ngi am nag samedi ci ngoon ca booru Jifeer. Nee neen nag nit ñi nekkoon ci bateau boobu, ci gaal googu lañ jëloon kon bëgg a dem. Ñi ngi toll ci 71 nit, muy 16 doomu Sénégal ak 55 doomu Gambie. Ñoom sax ña nga départ woon seen gaal googu ca Bara nekk ca Gambie ngir bëgg a dem ca Tugal, ñu teg leen loxo. Mbir mu doy waar xew ca Touba. Foofu nag ay taalibe yu nekk ci benn daara bu ñuy jàngee ñoo doon jéem a rëcc ci troisième étage ba leen tëj ngir mën a dem rëcc daal di daw, ndaxte neen dañ leen di méttital foofu la ca daara ba. Am na ñaar ci ñoom ñi ci amee gaañu gaañu, ñenn ci ñoom tamit jot na coo rëcc, kenn gisu leen. Leeral ak Babacar Diouf.
Mbir mi mu ngi xew ci samedi ji ci guddi gi ci daara Baye Cissé ca Touba, ci quartier Madiana. Yenn ndongo daara ñoo doon commencé di yéeg mur bi di tëb daw daara ji ñu nekk. Li ko waral moo di ndongo daara yi nee nañ liñ leen di Jox ñu koy lekk baaxul ci ñoom.
Ay ñu jox ay pepp moo xam te kenn du xam 2 at.
Mu di explication yoo xam ne nii nag sëriñ daara bi dàq na ko. Mamadou Lamine Cissé, ñu koy wooye Baye Cissé, nee na li ndongo yi wax dara amu ci.
Dégg naa am ñu naan cox la ñuy lekk, loola xel nangu woo ko. Nit mën ta tabax ñaari daar yoo xam ne boo ko doon xool war naa mat 1 milliard, nga wëlbati da faraatu cox booy jox doo nga ñuy dund. Soo ñëwoon ci biir magasin bi, da nga fekk ceeb, fekk fi dugub, fekk fi maanaam ñebbe, lépp ne ci biir daara ji.
Leneen loo xam ne nii sëriñ daara bi dàq na ko moo di nit ñu ne am na ñu fa faatu. Kenn faatu fa, benn xale rek moo fa am gaañu gaañu ci loos wi, te nag ñu ngi koy faj ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Nit nag bu déggee ab xibaar, balaa cee wax dara daa war a xam xaar ba am ca lu leer. Tooñ nañu nag ba fa tooñeem lool. Xam nga daaree jàmbur nga jékki-jékki ñëw ne juróom-ñaari nit faatu nañ fa te dara amu ca, du dëgg. Loolu ay tooñ. Tooñ baaxul, na gaa yi bàyyi tooñ, tooñ baaxul.
Lan moo indi situation bi, kenn mënagu koo wax ci lu leer, wante ñu ci bëri ñu ngi naan dañ leen doon mitital ci daara ji, moo tax ñu daw jóge fi. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf dellu si ci Ndakaaru, wax ci leneen jëm ci film série bi di Infidèle. Waa Jamra nee nañ la ñu waxante wala ak ñoom ci yenn image yi ñu bañ ko wanete ak yeneen. Loolu nag defuñu ko, tax sax nee nañu daañu def ay plainte jëmale ko ci ñi def série boobule di Infidèle. Ñetti plainte yooyu, benn ca CNRA lay doon, beneen ca procureur, ñetteel moom ca direction de la cinématographie lañ koy yóbbu. Mame Mactar Gueye, ñaareelu njiit bu Jamra, ñu déglu ko ci.
Evenprod bii defar Infidèle moomul nit ñi, ndax tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Moom dafa jël la mu moom ba noppi, la mu bokk ak nit ñi mu di ko xëccoog ñoom. Te loolu Jamra inventé wul dara, ñëpp ci teg seen bët. Série Infidèle dafa spécialisé wu ci xotti war ma jigéen. Bërkaat yi démb defaati nañ seen manin foofu, moom amul dara lu ñu leen di nettali, parce que yéen di ngeen dugg ci réseaux sociaux yi. Mu di benn scène bu ñàkk teggin boo xam ne teggin mayewul ma di ko répété fii. Ñu jébbal ko ki fi yoon takk pour muy saytu yooyu, muy CNRA bu Babacar Diagne. Kon nag bu talaataa, incha Allah, dinañ ànd en délégation déposé ko. Bu ñu sa jógee, dinañ am copie bu ñuy jox procureur de la République, parce que moom itam am na ci benn wàll, muy la violation de l'article de la loi du 25 janvier 2008. Bu ñu fa paree nag, dinañ dem ci directeur de la cinématographie. Plainte yi gannaaw suba talaata lañ koy jébbal kilifa yooyu mën a limal léegi. Après ñu daal di toog bàyyi yoon mu def liggéeyam, incha Allah.
Léegi yéen, ndax série boobu rek ngeen di viser wala am na yeneen? Parce que
Déedéet, réewu leen bi nga xam ne ku ne gis na ko, ay góor jigéen la ñu jël émaay leen, ami pose ongle, puudaru, di dammi loxo, tex tex tex, di banaliser ngóor jigéen, di ko def, di ko jaarale ci kaf ak ree. Mooy la chaîne 86 bu Canal Horizon, ñu di ko wax Nicolas Déon, dañ ko jaarale ci ay dessin animé. Xam nga dessin animé boo ko déggee rek, c'est pas pour les adultes, c'est pour les enfants. Kon la volonté, elle est claire que xale yi la ñu bëgg dugal ci affaire LGBT, ndax commencement ba ba fin affaire LGBT la. Te yooyu suñu réew rëbb na ko à travers l'article 319. Suñu diine, ñaari diine yëpp, diine chrétien ak diine catholique, moom tamit dàq nañu.
Mu nekkoon Mame Mactar Gueye, ñaareelu njiit ONG Jamra, ci jokkoom ak Omar Mbow. Daaneel ak wàllu masque yi, gannaaw bi nguur gi jëlee dogal ne nit ñi léegi dañ ko war di sol, police nag di ñu taxaw temb ngir jëfee digle yooyu la. Nee nañu nag daañu tàmbali di wër képp koo xam te ne solo masque ci bërëb yi ñu ko santaane, yoon dina dal sa kaw. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Léegi rek tey ñu door jëmmal arrêté bu ministère de l'Intérieur bi nga xam ne dafay sàkku ci ndaw lu ne mu takk maskam ci bërëbu dajekaay yi. Police nationale jot na ab communiqué ngir tàmbali liggéey bi, fexe ba ñu daal di sàmmonte ak digle yi nga xamante ne ministère de l'Intérieur moom moo ko joxe. Te loolu jubluwu ci lenn lu dul fexe ba daal di dakkal law gi nga xamante ni coronavirus mu ngi koy law. Police nag kon na mu def liggéey bu ni mel ci bërëb yu ci mel ni jaba yi, bërëbu liggéeyukaay, moo xam bu nguur wala bu keneen moom, naka noonu itam ci biir oto yi, moo xam bi nga xamante ne ñëpp ko bokk ak boo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Na fekk rek boobee oto def lu ëpp ñaari nit, dañuy sàkku ci ñoom ñu takk lili di masque. Ci boobee xaatim ba tey nga xam ni directeur de la sécurité publique moom moo ko signé, ña ngay xamle ni dinañ def seen kéem kàttan ba kenn ku ci nekk sàmmonte ak digle yi nga xamante ne ministère de l'Intérieur joxe na ko, bañ ñu ci sax ba teg la ay daan yoo xamante ne loi yi ak règlement yi nas nañu ko ba noppi. Ci fàttali rek, réew mi di Sénégal jot naa jëfee anam yu ni mel ngir xeex mbas mi di coronavirus. Loolee nag ci ñaari vague yi nga xamante ne jot na fee jaar.
Ndeye Mati Dieng daaneel ak génn kàdduna Mabousso Thiam. Mabousso Thiam nekkoon fi directeur général bu ADEPME, démb la génn àdduna fii ci Ndakaaru. Jotoon na nekk tamit moom président conseil d'administration bu SOCA. Mabousso Thiam nekkoon taawu ki fi newoon premier ministre ndam si Yàlla Habib Thiam. Mabousso Thiam kon tey jii lañ koy jébbal boromam ca sëgg jullit yu Yoff. Ñi ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xare ko àjjana.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Mouhamed Diop.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dañuy tàmbale xibaaru tàggat yaram yi ak Jeux olympiques Tokyo 2020. Canoë kayak, Jean Pierre Bourhis mujjul qualifié ci deuxième tour bi. Athlète sénégalais bi nga xamee ne kon dafa amoon gaañu gaañu ci côte bi, moo tax mu am jafe-jafe ngir mën a qualifié, bu ñu sukkandikoo ci kaddu président fédération sénégalaise bu canoë kayak et aviron, Adi Fall lay wuyoo. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Mu am dog-dog ah, parce que quand même wàllu côté bi mu am benn mu am douleur yu métti ba boo ko xamee dugg na it pour commencer na ko, mais ba muy accès ci porte mujj bi ba war a génnaat ci benn porte bi, si la am si la yëg ni daal douleur bi ñëw na ci boppam ci yaram bi. Dafa obligé waat ci parce que règlement bi la wax fa mu jaaraat fa mu jaaroon pour mën a agsi waat. Malheureusement booba fekk na manqué na ko tuuti, en tout cas force, parce que booba douleur bi xaw na ko métti ci moom. Alors du coup il était obligé moom mu taxaw arrêté. Mais nag moom li ñu mën wax ci moom rek, qualification bi xëy na échappé na ko, waaye nag athlète bu am solo la, bu am sérieux, bu gëm li muy def, bu it gëm en tout cas défendre les couleurs du Sénégal bi nga xam ne moom la commencé def depuis 2016 ak même au-delà de cela. Waaye maintenant li ñu koy ñaanal mooy mu am gudd fan bi ak jéem a fexe récupérer waat, parce que am na soins yu mu war a continuer pour di ko def pour wàllu yaram bi, et puis ñaareel ba mu am récupération bu doy pour mën a préparer échange yi nga xam ne moo ne ci kanamam, lu mel ne ay championnat du monde yi nga xam ne mi fii ak septembre nañ ko def incha allah. Te it bon aussi xaleel la, dese na ko encore, il a 26 ans moom ak jeune frère am. Alors Jeux olympiques yi nga xam ne ñoo war a ñëw en 2024 à Paris, je pense que am na ci jéego yu mu war defaat incha allah pour mën a agsi en tout cas ci monter ci podium bi nga xam ne moom la yéene woon pour le Sénégal.
Adi Fall, président fédération sénégalaise bu canoë kayak et aviron. Amatul ay sénégalais yoo xam ne dinañ leen xaar ci compétition JO bi ci altine bi ak ci talaata bi. Athlètes yu Sénégal yi ñoom, compétition bi dinañ ko tàmbaliwaat niki àllarba. Ki ci njëkk a soobu di Jeanne Boutbien, ci bokk ci porte drapeau yu équipe nationale bu Sénégal. Moom dina soobu ci fey lay doon ci 100 mètres nage libre ci ëllëg sa ci alxames bi. Beneen doomu Sénégal di Stéphane Aimable, moom dina soobu ci lang gi ci 100 mètres papillon. Ci wàllum JO yooyu ba tey ak football, tournoi bi ñuy amal ci wàllum góor ñi, Afrique du Sud daanaka éliminé nañ ko ci compétition bi. Bafana Bafana yi, France moo leen daan 4 bal ci 3. André Pierre Gignac nekkoon ci ay jamono ci Olympique de Marseille, moom moo dugal ñetti bii yu doomu France yi. Côte d'Ivoire moom mook Brésil kenn dugalul sa morom dara, zéro bi partout. Muy nag résultat bu baax boo xam ne tax na éléphant yi nekk deuxième seen poule, am ñeenti poñ tolloog Brésil. Égypte moom ci ñetteelu match bu africain yi, Argentine moo ko daan 1 bal ci 0. Wax ba tey ci football ak huitième de finale bu Coupe de la Ligue, Jaraaf qualifié na diggam ak Mbour Petite Côte ci tiro bi 6 bal ci 5. Bu temps réglementaire bi jeexee nag, ñaari équipe yi dañoo témbo woon un but partout. Médinois yi, waa Jaraaf kon qualifié nañ ci quart de finale bu Coupe de la Ligue. Wax ci présidence fédération sénégalaise bu football, Madi Touré mu ngi wéyal tournéem bu baax a baax ci week-end bi, samedi bi ak dimanche bi. Mu ngi woon ca Saint-Louis ngir dajeek acteur yu football bi, ci teewaayu nag président fédération wala boog ci teewaayu fédération wala boog ci teewaayu président ligue bu football bu Saint-Louis. Candidat bu renouveau bi di Madi Touré wax na ak ñoom, joxoñ leen li nga xamee ne foofu la bëgg a jëm. Ñu dem ca Ndar fekki fa Mohamed Nabi Sila.
Madi Touré, candidat à la présidence de la Fédération sénégalaise de football, jóge ci dëkk bi di Ndar ak yaakaar wu takku gannaaw ba mu dajee ak ñépp ñi yëngatu ci wàllu football bi lee.
Saint-Louis daal mun naa ni sama xol fii la mës a nekk. Dama bëgg a développer le football sénégalais, mais c'est un ensemble. Te Saint-Louis dafa mës a porter sama cœur parce que dëkk bu ma neex la. Linguère yéeg première division, nous sommes en partenariat avec la Linguère de Saint-Louis. Ça prouve que daal c'est un Sénégal qui gagne.
Madi Touré xamle sax programme goo xam ni tënk na ko ci ay poñ, tudde ko renouveau du football sénégalais.
Nouvelle gouvernance, nouvelle politique marketing, les infrastructures, la politique de développement football féminin, accord quadripartite, fédération, collectivité locale, état ak FIFA, ak beneen fin bi pour terminer, c'est la politique sociale. C'est pour woon leen ni que ni Madi Touré football la, li ma bind moo nekk sama bopp.
Li nekk sama bopp moom laa bind.
Ci wàllu consensus bi dirigeant football yi di sàkku, moom mu xamle ni ci 30 fan bi ñu jëm dana xamle xalaatam ci lépp loo xam ni aju na ci lu ni mel. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila, jërëjëf. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak résultat yu basket demi-finale playoff ci góor ñi. Match aller yi, Duc daan Saint-Louis Basket Club 79 à 68, Douane daan waa AS Ville de Dakar 94 à 49. Lu jëm nag ci septième tour play down ci góor ñi ba tey, Asfa daan Bopp 70 à 42, Saltige lajj ci digganteem ak Mermoz 52 à 61. US Rail daan Sibac 91 à 85, ASC Thiès am ndam digganteem ak ISEG 72 à 66. Lu jëm nag ba tey ci quatrième tour play down ci jigéen ñi, match en retard, Saltige daan CMT bu Ziguinchor 52 à 51. Mbokk yi, fii la ñu yemook yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf yow tamit, Mohamed Diop.
RFM, rajo askan wi.
Wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetteeli édition Jalawali Festival bu Dagana jeex na ni ki démb, waaye ndax ñetteeli vague Covid 19 bile, xew-xew bi dañ ko mujjee amal ci 2 fan. Bokk na ci liñ fa gën a ràññee expo photo bi ñu dippee Dagana démb, ngir dellu siwaat ci jaar-jaaru Waalo, waaye itam gën koo xamle ñi nga xamante ne ñoo di askan wi foofee. Mamadou Diagne jot na dem ba Dagana.
Dagana démb nekk benn activité bu ñu gën a ràññee ci ñetteelu édition festival Jalawali. Mu nekk ab occasion ci Moustapha Nam mi nga xam ne moo taxawal Jalawali festival bu Dagana ngir delloo njukkal nit ñi nga xam ne ñoo dugal seen loxo ci développement wu Dagana.
Muy exposition bu mucc ayib, parce que population Dagana seen bopp, bu ñu ñëwee gis ko, ku ci nekk da nga ci léeg-léeg nga xàmmee sa maam. Muy projet boo xamante ni dañ koy def at bu Yàlla sàkk, xamante ni nit ñi danañ gën a xam ñan ñoo fi nekkoon, ñan ñoo fi def lu jaloore, et que loolu ñu ni woon nag mënuñu ko def rek yam foofu, mais dañuy créer ay activités ci biir pour que visiteurs yi nekk à l'aise. Loolu moo indi mu am hip hopeurs yi, mu am bambado yi, mooy benn xeet ci pël yi def seen manin.
Mu nekk xew-xewu caada boo xam ne ñi ngi ko amalee ci musée Fudd, te li ko waral mooy mbas mi di coronavirus. Loolee tax ba organisateurs yi daal di fay amalee activités yu bëri, lu si mel na théâtre, ay spectacle, waaye tamit def promotion instrument culturel yi, lu si mel na sabar.
Tama Waalo la fekk baax. Ku ni Assane Thiam, ni ñoom Massamba ak ñëpp, bu ñu wëree àdduna ak Youssou Ndour ak Baaba Maal, tama moo tax. Te tama li muy tuuti yëpp, noonu la amee njariñ ci aada ak cosaanu Waalo. Bu ko defee nag day baax mu war a nekk bañ a nekk rek ay tëggu mbumbaay, mais ñu boole kook wane cosaanu Waalo.
Ñetteelu édition bi nga xam ne ñi ngi ko taxawal ci contexte pandémie yàqul dara ci mbir yi le, ndax organisateurs yi daal nañu amal seen programme lépp nag ñu tekk ci respecté lii di geste barrière yi.
Organisateurs yi seen xel mu ngi ci ñeenteel yi édition bi ñuy diggéen yi dina am ay innovation yu bëri bu ci Yàlla àndee. Ci gis-gisu promoteur u Jalawali Festival bi, jot na nag léegi ñu décentraliser boobule xew-xew. Moustapha Nam lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Idée bi mooy ñu fexe ba nga xam ne dañuy décentraliser ay activités. Nga ñëw ñu la tey de activité nangam ña ngi koy defee Bokhol. Par exemple, Bokhol am na benn grand photographe, archive yi mu yore moom rek, buñ ko jëloon tey exposition bi ñu def Dagana, ñu def ko Bokhol pour delloo ko li mu moom, delloo ko njukkal. Loolu portée bi mënuloo ko xam. Ñu dem Richard Toll. Richard Toll nga ni hip hopeur yi par exemple, Richard Toll bi yoon Richard Toll moo ko yore. Gaaye ñu ne lan lañ fa war a def, suñu dëkk la, dëkk maam Fawade Wele, ainsi de suite. Côté culture, lan la gaaye mën a apporter? Parce que tak culture dafa am njariñ ci gox, buñ ko bàyyee rek dañuy réer. Te ñun Afrique, loolu mooy suñu problème, dañu am tendance yaakaar ni culture yëfu foo la, mais culture du foo, culture identité la. Ñun ñi nekk artiste ak ñun ñi yëngu ci gox boobu, dañu war a di liggéey pour que nit ñi di bañ a fàtte loolu.
Jaajëfal bu baax a baax suñu correspondant Mamadou Diagne mi nga xamante ne moo réalisé chronique culture altine jile. Di leen jaajëfal yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mouhamed Ali Mouba lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Covid 19 troisième vague. Ah, nee leen Sénégal mi ngi ci guddi ju bët setagul. Nañ ñaanal suñu réew mu bañ a dem ci loo xamante ni daanaka kenn ñaanu ko Yàlla. Ñu laaj sama naataango yi lan moo xewati, lan mooy problème bi ba ñu dem ba ñaanal Sénégal. Naataango yi ne ah, explosion des cas de coronavirus. Waaw, yokkute cas coronavirus yi ku nekk gis na ko. Nee leen ñaar, problème décès yi, ndaxte ku nekk gis na ne ni ñu nu ñuy deyee ci lopito yi. Sama naataango ne li métti na, ndaxte ku nekk gis na li nu mel. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waaw, fii la Yàlla doon xaare Sénégal, dafa mel ni, ndaxte ku nekk gis na lu xew. Sama naataango jox parole gaskat bàmmeel yi nekk ci Yoff. Kooku ne waaw, man bi ma nekkee fii ba léegi ci sëgg Yoff yi, man musuma gis lu nu mel. Chaque jour ay bàmmeel yu bees, chaque jour ñuy gas. Gestionnaire sëgg yi nekk Saint-Lazare, cimetière catholique bi, ne man nu ma gisee yëf yi nii, lii ci 2 at, ah, léegi ñu tëj cimetière, léegi cimetière bi fees. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ah, waxal rek catastrophe, Sénégal nekk na kon ci guddi jubët setagul. Sama naataango yokk ni waaw, fu mu toll nii sa dem nañ ba ubbi kon CTE bi nekk ci hangar bi, naka noonu itam CTE bi nekk Guéréo, ñoom ñëpp dañ leen ubbi. Benn épidémiologiste, docteur Abdoulaye Kébé, sama naataango L'Observateur laaj ko moom naka la gisee yëf yi, mu ne xam nga laal troisième vague bi ma gis ni bii nar na mi waxante dëgg, ku ko fooye sa bopp nga fooye. Sama naataango bi di journal Tribune jël xalimam ne 2343 cas, lu ëpp 2000 cas ci 3 fan, naka noonu itam ñu am ci 25 décès ci 3 fan. Sama naataango journal L'As ne ah, Covid 19 mi ngi malmené kon nit ñi. Waaw, Le Quotidien jël xalim ne waaye nag dafa mel ni ba léegi ni am na ñoo xamante ni ñu ngi continuer di def ni yëfu maate, mel ni comme daanaka Covid 19 amul, du ñu sol masque, du ñu respecté dara. Sama naataango ne ah, ñooñu de dañoo bëgg yóbbu ñeneen ñi àllaaxira, mel ni loolu la. Léegi nag góor gi moo war a jël kon responsabilité ci wàllu wule, su ko defee mu aar ñeneen ñi. Sama naataango bi journal Les Échos ne ah, dafa mel ni police dégg na lu mel, ndaxte dina def ay opération ciblée ngir ñu respecter kon mesures restrictives yooyu le. Sama naataango ne ah, marché yi, lieu public yi, lieu de sport yi, transport ak salle de spectacle yëpp dañuy dem ci bërëb yooyu le xool naka la yëf yi mel foofu le. Sama naataango ne ah, nañ def attention nag, coronavirus bi yàgg na, nañ def attention ñu bañ a indiwaat fii rébellion. Sama naataango joxaat parole directeur général hôpital Dalal Jàmm. Kooku nag ne population yi ñu jàppale, ndaxte ku nekk gis na fu mu toll nii kon nekk nañ ci situation bu métti, yëf yi métti na, nañ ñu jàppale. Ñu wax nag ci recours l'opposition bi, Conseil constitutionnel rejeté ko. Sama naataango bi di journal Walfadjri xëy nag jox parole l'opposition bi. Moustapha Diakhaté ne ah, man lu ma gis nii, ah, Conseil constitutionnel loi bi ko créé daanaka daf ko fulal, daf ko effacé. Loolu laa jàpp, daf ko effacé, daf ko yàq complètement. Amadou Ba bu nekk Pastef ne Ismaïla Madior Fall lu mu wax noonu yëpp ci Conseil constitutionnel amul. Sama naataango bi di journal Vox Populi jox nag parole kii di Ismaïla Madior Fall mi léegi mu ne ah, bu dee Yàllay tax ñu war ci wàllu régularité composition Conseil constitutionnel bi, ah, nañu waxante dëgg, composition bu normal, daanaka amul benn scandale. Nee na ngeen di wax ne amul violation loi organique Conseil constitutionnel. Nañu wax ne dëgg, nit da ngay wax loo xam. Lii du première, Conseil constitutionnel yàgg na délibéré nii di joxe ay décision. Waaw, lii du gulet, kon nañ gëstu, amul benn problème. Waaw, nañu waxante dëgg. Moom nag Ismaïla Madior Fall, grand jury lañ ko interrogé, journal Vox Populi reprendre ko. Ñu wax nag lu xew fële ci Touba, ay talibé yoo xamante ni dañoo rebelle wu daanaka ci benn daara bi nekk foofu le. Ndongo daara yi dañoo révolté wu, ñenn ñi fàq, ñetti nit am ci gaañu gaañu. Sama naataango bi di Vox Populi jox nag parole maître coranique bi, mu ne ah, boo gisee li nu mel, ah, am na nag ay talibé yoo xamante ni dañ doon bousculé wu. Ma laaj nag nañ ubbi porte yi. Waaw, benn blessé kese lañ ci enregistré, ñu yóbbu nañ ko ci l'hôpital ñu koy faj. Lépp loo xamante ni leneen wax nañ ko ci, man jàpp naa ni ay waxu ku daanu charrette la, leneen amul. Sama naataango bi di journal Le Soleil wax nag ci jeu en ligne yi. Waaw nag, nee na am na ñoo xamante ni daanaka bu ñu jógee foog ñu dem ci paris sportif yi. Ñu sama naataango Soleil jox nag parole kii di professeur Idrissa Ba, am xam-xam ci wàllu wowle, psychiatre la, addictologue. Moom nag mu ne ah, boo xoolee bu baax, addiction boobu day tax daanaka yow du jeu ngay gis ci wàllu paris sportif yi, day dem ba jàpp la te dootoo gis jeu, da ngay jouer di jouer rek, xool naka ngay gagné koppar, doo ci mën a génn. Sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci consensus bi am ngir ñu bàyyi kii di Augustin Senghor doxal, continuer di Nekk ci boppu football Sénégal. Sama naataango ne pro ak anti Bara Yego ñu ngi affronté wu. Waaw, ndaxte am na ñoo xamante ni d'accord nañ ci lu nu mel, ñenn ni d'accord nañ ci lu nu mel. Sama naataango jox nag parole Boubacar Sarr Lecotte, Cheikh Seck, El Hadj Diouf, Ndofène Fall ak Roger Mendy. Sama naataango ne kii di ancien député bii di Cheikh Oumar Sy, moom nag d'accordul ak li nu mel. Nee na moom lancé na benn pétition ngir ñu am benn vote bu démocratique wàllu wuulee. Kii di Louis Lamotte nag mi jàpp ba ñu am consensus boobulee, waxtaan na ak L'Observateur. Moom nee na lii lu baax la. Waaw, ndaxte démarche la boo xamante ni démarche consensus la. Waaye nag ñu bëgg a yàq wala ñi bëggul li nu mel, daanaka ñoom mënuñu comprendre ni mun nañ d'accord ci li nu mel. Loolu du Bara Yego, démarche la rek boo xamante ni démarche consensuelle la. Jërë ngeen jëf.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mouhamed Ali Mouba lañ ci ànd la ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Nes ñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Borom fuur yi di tàmbalee lakk tey mburu mu ñuy jaayee 40 dërëm, di dogal boo xam ne nguur gi àndu ci, tax ba ñoom borom fuur yi ne bañuñu si ba dem ci grève. Ay xale yi taalibe doon fippu bëgg a rëcc ci daara ca Touba ndax anam yañ fa nekkee. Ñaar si ñoom jël nañu ci gaañu gaañu, am na sax ñoo xam te ne jot nañoo rëcc, kenn gisu leen na. Nit si nañ toj sa yoon seeni kër ca Tivaouane Peulh, wéy di yëglu, ñuy sàkku nguur fay leen ndàmpaay yi mu warloog ñoom, naka noonu tam mu daal di leen di jox terrain yi mu leen diggoon di 20 hectare. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi. Ñu koy jaajëfal, di jaajëfal tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ak Barthélémy Ngom. Jaajëf ñeen ak jàmm.
Acca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul, waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne du xaru bële la ko làq. Boo bëggee lu baax da ngay laal lu baax.